Salaamaaleykum, salaamaaleykum la famille, j'espère que yéen a ngi ci jàmm, alhamdulilah. Bon, lii dafa am beneen point mu bëggoon a waxtaan ak yéen. Bon, dafa am ñoo xamante ñu ngi ber jànk yi. Waaw, mooy jànk yi ñuy ber léegi am na ñu koy def. Waxuma ak ñi nga xamante ne à table la ñuy lekkee, maanaam ku nekk sa assiette, foofu ber amu fa. Maa ngi wax ak ñi nga xamante ne ñun benn famille bi yëpp ci benn bool la ñuy lekkee, bu desee lu dul jànk bi ñu ber ko, ñooñu laay waxal. Waaw, dama xamul bu fekkee jànk bi moom moo togg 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 ba mu neex, bi mu koy togg fekke woo de, surveiller woo ko, xamoo ndax set na, xamoo ndax setul, xamoo lu mu ci def, xamoo lu mu ci deful. Dafa ñor rek ñu ne la kaay lekk gi pare na, wala kaay xool, wala kaay séddale, nga ne ko indi sa bool bi, indi bool nga sottal ko ci. Te am na si ñoo xamante ne buñ la yàqalee rek nga foog ne seen xaj bi nekk seen biir kër lañ ko yàqal. Billaay, am na ñoo xam bu ñu la yàqalee dangay foog ne ab xaj lañ yàqal, wala ñu lekk ba desal jox jànk bi ci ku togg toggam. Loolu ban sens la am? Yéen ber yi ngeen ber jànk, da ngeen ber jànk parce que dafa salte, wala da ngeen ber jànk parce que da ngeen a jomb toog di lekk ak moom, wala da ngeen ber jànk parce que sagaru mbindaan la. Ngeen baal ma si kàddu gi, parce que noonu ngeen leen di jàppee sagaru mbindaan. Moo tax yenn maltraitance ngeen leen koy teg, wala moo tax ñoom ñuy subir yenn maltraitance. Waaw, am na si ñoo xamante ni am na si kër yoo xam ne boo duggee fi waañ bi nekk ak fi jànk bi nekk ñoo bokk même espace. Famille bi dañuy dëkk ci suuf, jànk bi dëkk ci kaw ak waañ bi. Waañ bi fa lay nekk, jànk bi tamit waañ bi ak néegam foofu noonu lañuy nekk ci kaw. Pour wax la ber bi ñuy ber. Am na si ñoo xamante ne gis nga dañuy def di def di def ba ñoom ñu xam ñoom li ñuy def lan la. Boo leen laajoon li ngeen def ni pour lan la, duñ la tontu tontu bu cohérent, parce que ñoom xamuñu li ñuy def. Dañ koy def pour la forme nii rek, wala di ko def parce que nii laa mel, wala di ko def parce que bon sama jànk la, man lay liggéeyal, nu ma neex laa koy. Non, non, du noonu de. Ba pare li ma si gën a jaaxal nag mooy leen lekk gi bu ñoree da ngeen toog di ko lekk avec tranquillité, ah, seen xel du dem ci leen, seen xel du ñaaw si leen, da ngeen toog di ko lekk parce que ber xas ngeen a ber jànk bi daal, li ci des moom garaawul, seen yoon nekku ci. Toog tranquille tranquille di lekk-lekk avec xel mu dal nag, avec xel mu dal ngeen toog di lekk-lekk bi. Lu tax loolu? Lu tax ber bi? Donc yow jànk bi lay toggal, yow yaa ko gën daal, yow yaa ko gën a set, yaa ko gën a civilisé. Xoolaat leen li ngeen di def. Il est temps ngeen xoolaat li ngeen di def. Ki nekk sa kër di la guddi la di la bëccëgal, gaw ma ni yaa ko gën, ba heure lekk jot nga war koo mën a ber. Yow kay seexlu nga bokk ak moom benn bool, seexloo koo jox cin. Bu fekkoon yow yaa togg togg gi, boo ko beree du am danger, du am problème, mais yow doo ko togg, moom moo koy togg, boo jógee ber ko. Est-ce que yéen a ngi analyse bu baax li ngeen di def tamit? Ngeen baal ma ci kàddu gi. Est-ce que yéen a ngi analyser li ngeen di def? Xoolaat leen bu baax li ngeen def. Fi yaakaar naa kenn gënul kenn. Ki ñëw sa kër di liggéey, c'est parce que liggéey moo ko tax a jóg, wala day daal ci dooleem moo tax. Foofu ngëneel amu fa. Ki lay jox nga lekk wala ki lay jox nga naan, foofu seexlu xaju fa. Non, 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 seexlu xaju fa. Bu la joxee nga lekk, nga lekk ak xel mu dal. Bu la joxee nga naan ak xel mu dal. Bu ber jotee nga ber ko. Amul sens. Xoolaat leen li ngeen def te ngeen bàyyi xel ci jànk yi, bàyyi leen xel ci ñi ngeen liggéey. Ay nit lañ comme yéen, duñu ay jaam de. Wasalaam.